Moom il faut ñu am xaalis bu takku. Xaalis bu takku bi lenn la, soit Sénégal moo koy génne wala ñun ñu mettre ñu en orbite. Comme man bëggoon naa dem Richmond, dama waroon def foofu benn congrès foo xam ne da nga gis lu mot 180 fédérations. Bon, donc boo demee ci 180 fédérations yi, am na fédération yoo xam ne am nañ doole. Bu ma demoon foofu, mën naa woyaani, je m'excuse ci mot bi, mais mën naa woyaani toog wax ak gaañ, parce que à l'époque, temps boobu feebaru ma woon, maa ngi ne woon cocc. Dama doon jël sama billet avion dem ay Italie, gis sama partenaires yi foofu. Man indi naa fi benn ambulance pour fédération à l'époque, indi naa fi lu ma 12 vélos de course qui valaient très cher, loo xam ni par exemple man Italie lañ ma ko maye, ma indi ko. Loolu tamit mun naa ko, mais man bu fekkee man damay jël sama xaalis di wër àddina bi, di jël sama billet avion di ko fay, di wuti loolu, xam nga loolu du ma ko mun. Léegi nag dafa am benn système boo xam ne état bi mënul def lépp. Comme que état bi mënul def lépp, il faut ñu woo ñu, ñu toog ñu waxtaan. Affaire bi du ñu toog ci arbitrage ñu wax ko bon, kii day génn, kii day génn. Sénégal day sànni xaalisam. Je pense il faut ñu woo président fédération yi, ñu xool nit ku nekk ban ressource la am, ban ressource la am, lan la mun a indi, parce que ñun it du ñu war a indi. État bi, ñun ci état bi la ñu bokk ah.
Waaw.
Du président de la République moo war a indi affaire bi, du ministre des sports moo ko war a indi, du comité olympique moo ko mën a indi, parce que nous formons une équipe. Hein, c'est une chaîne et tous les maillons, maillons yëpp dafa essentiel. Donc il faut que ministère daf ñu war a woo, ñu toog, yéen lan ngeen mën a indi, lan ngeen mën a def, ñu jox leen solution bi. Man xam naa ne ñoom mënuñu jëndal vélo ba abadan. Dana metti, parce que bu ñu naree jël léegi par exemple 10 vélos de course, ñu jëlee ko par exemple léegi 3 millions, 4 millions benn vélo, day def ay 40 millions de francs CFA. Bu fekkee man mën nañ ma jox ay billets avion, man loo xam ne du bari, may dem di woyaani di indi ay 40, ay 50 millions de francs de matériel, xam nga boobu moo gën a yomb. Kon il faut ñu toog, boobu moo gën a yomb. Par exemple mun nañu toog aussi def benn affaire. Loolu laa bëggoon gis ministre bi, mais mënu ma woon gis ministre bi. Laajoon naa ko audience au téléphone, waxoon na dana ma recevoir, xam naa ak calendrier am dafa xaw a jafe tuuti.
Chargé, oui.
Te man bu ma jógee, bu may ñëw ay 10 jours, 15 jours laa fiy def. Après damay dem France, ma toog fa ay 3 mois, 4 mois pour jël yenn kii. Lu bari dama koy def par mail bu ñuy liggéey ak yooyu, organisation course yi tous les jours.
Est-ce que am na am na ñu la toogal fii ci wàllu fédération?
Waaw, am na ñu toog fii quoi, mais xam nga nga nekk fa leen saa yi da jafe. C'est pourquoi léegi damay def chaque mois may obligé di fay sama billet avion di ñëw. Léegi bu ma delloo damay xool ndax mun naa am moyen dem ay Italie, dem ay Espagne et tout, dem woyaani matériel pour indi ko. Parce que matériel boobu bu xam ni Sénégal moo ko war a jënd, parce que équipe nationale moom mu ma ko ah, ñun ñëpp ñun ñoo ko moom. Waaw, donc comme que ñun ñëpp ñoo ko moom, il faut ñu wut moyen pour def ko.
Est-ce que du manque de moyens yooyu moo tax ci résultat Jeux africains yi nekkoon?
Non, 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 dana ci jouer. Parce que man li ma jàng, man sama stage, bu fekkee dama def benn stage en Allemagne en 1985 pour nekk entraîneur de haut niveau.
Parce que résultat yi c'était pas du tout propre.
Bon, bu ma demee toog foofu, lu ñu jàngal lenn la. J'ai vu des gosses yoo xam ni, ay xale yoo xam ni sont devenus ay champions olympiques. Du ñu yóbbu benn vélodrome bu ñu naan Erfurt. Ñu dem foofu, ñu ne ma jëlal turu xale yi nga xool leen. Ñii da nga ci gis ay champions du monde ak ay champions olympiques. Ay xale yu ndaw la, ay 10 ans la ñu am. Donc ñoom def du ñuy commencer déjà di def lu ñu naan détection des talents. Bu ñu ko indee ba pare, ñu commencer di leen former, ñuy ñëw. Mooy bu ñuy préparer un championnat du monde boo xam ne ce sera dans 8 ans, dañuy commencer di yóbbu xale bi progressivement muy dem, progressivement muy dem. Loolu la ñu amul fii. Parce que bu fekkee ñëw nga, non, amuñu culture boobu.
Amuñu sax culture boobu tàggat xale yi de tàggat xale yi ci li ñu nar a nekk ëllëg.
Déjà amuñu culture boobu. Bu ñu ko deful fii, dañuy sànni suñu xaalis ci poubelle bi.
Waaw, ouais, du baax. Ah oui, ah oui, ah oui, et c'est dans tous les domaines, ah.
Donc lu ñu war a def, da ngay cibler xale yi. Déjà ñu commencé di ñëw. Xale yi boo leen di cibler, moyens yu ndaw lay doon.
Ouais.
Du bari. Nga leen indi ndànk-ndànk. Léegi nag boo toogee, xam nga tey léegi pare nañu Jeux africains. Pare nañ ci. Dans 4 ans xam nañu Jeux africains day am. Ñu commencé liggéey. Mais doo toog ba xam ni des na 15 jours. Bon, nga jël def regroupement.
Nga dajale
Yenn par exemple.
Dafay jàmp.
Waaw, yenn fédération yi du ñu am maillot, du ñu am matériel, nga sukkandiku yooyu ñëw fii di leb, di taqale, ñëw di tab, ñu dem sànni suñu xaalis.
taf yëngal ñëwaat, oui.
Yàq la.
Loolu la ñu war a bàyyi, parce que état bi amul xaalis. Parce que ñun rek sport rek waruñu am lépp.
Ok.
Man je ne suis pas d'accord même ñu jël xaalisu Sénégal yépp du ñu ko jox. Parce que aussi am na santé bi. Am na ñu xam ne ñu ngi fi mënuñu faju. On a besoin de cadre. Xale yu ndaw yaa ngi fi, ay élèves lañu. Donc ñun sportif yi bu ñu fi nekkee di yuuxu ci kaw, di mbébét, yenn saa yi nag damay yuuxu di mbébétu, ah gaa ñëpp di ma dégg ci kaw.
Il le faut, mbébétu kay mënu cee ñàkk moom.
Waaw, mais bu ma ko defee après sax damay rus, dama naan mais man li may wax xanaa man du ma nit wala lan?
Mbébétu. Ouais.
Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fii bëgg a dee ci hôpitaux yi, mënuñu leen jëndal sax benn piqûre.
Dëgg la.
Dëgg la.
Pourquoi ñu jël lépp? Loolu moo tax man maa ngi laaj autorité.
Mais ku ne ak li la ñor. Man li ma bëgg a xam rek mooy tolluwaayu équipe nationale bu cyclisme fii ci Sénégal, seen ay compétition fan la ñu toll actuellement ak yi ñu fi organisé.
Ouais. Man je trouve que coureurs sénégalais yi baax nañu quand même. Mais il faut ñu yóbbu leen ci benn niveau. Boo gisee par exemple suñu niveau xaw a tuuti tuuti par rapport ak yenn équipe yi. C'est-à-dire que dafa am ay waaw, compétition yi mag yi, parce que dafa am lu ñu naan Africa Tour.
Équipe baa ngi dem ci compétition yu mag yi.
Africa Tour dafa ko nekk comme benn genre tournoi.
Léegi Africa Tour day am ay points yu ñuy décerner par exemple yenn vainqueurs yi.
D'accord.
C'est-à-dire que léegi nga ñëw Tour du Sénégal, dafa am ay points. Nga gagné première étape, am nga tant de points. Nga jël deuxième, am nga tant de points. Léegi boo bëggee dem ay Jeux olympiques wala nga bëgg a dem championnat du monde, dañuy xool kan moo ci ëppale point sur le plan individuel ak sur le plan par équipe.
Ah.
Ñun du ñu dem ci loolu. Mooy ñun du ñu dem mukk championnat du monde ba abadan. Du ñu dem mukk Jeux olympiques ba abadan.
Pourquoi ba abadan?
Parce que duñ ci participer.
Mënuñu bokk, duñ participer ci compétition.
Xam nga léegi ñun duñu participer ci loolu. Parce que mënuñu fa dem. Parce que léegi bu ñu defee arbitrage, bu ñu defee arbitrage léegi, ñu ne léegi équipe nationale du Sénégal Burkina Faso lay dem rek parce que amuñu xaalis.
Mais c'est pas bien ça pour une équipe nationale. Waaw, mooy Tour du Faso.
Nga xam Tour du Faso.
Tour du Faso.
Waaw, Tour du Faso. Nga xam Tour du Faso Africa Tour la.
Waaw. Ouais.
Tour du Maroc Africa Tour la.
Ouais.
Tour d'Algérie Africa Tour la. Tour de Rwanda Africa Tour la.
D'accord.
En Afrique du Sud, il y a beaucoup de courses Africa Tour.
Oui.
Au Maroc, il y a beaucoup de courses Africa Tour. Ñun duñ ci dem benn. Ren par exemple, cette année, amul benn course Africa Tour bu ñu dem ñun. Amul, y en a pas.
C'est pas bien ça.
Amul.
Léegi si yan la ñuy participer kon instant bii?
Tour du Sénégal.
Bon, on est allé en RDC. RDC nekkagul Africa Tour. Bénin nekkagul Africa Tour. Bon, bu ñu demee par exemple léegi RDC, fekk nañ fa ay équipes yu xam ni ñoom du ñuy dem Africa Tour, mais dooruñu ñu de. Parce que y avait 14 équipes yu nekkoon Tour RDC.
Waa léegi équipe nationale bi léegi du ngeen ko tas def ko daayira bokk?
Non, man daayira xanaa ma nekk sëriñ bi.
Oui, parce que lu toll ni équipe nationale quand même, c'est vrai que métti na, mais ñun on veut voir nos équipes yu mag yi di dem ci compétition yu mag yi.
Xanaa ma nekk. Loolu nag laay wax.
Ñun loolu la ñu bëgg. C'est-à-dire discipline bu mu mën ci nekk, ñun suñu combat mooy ñëpp jàpp ci, gouvernement bi jàpp ci, ñu teg matuwaay yi ci war.
Non, loolu laay wax. Ouais.
Parce que souvent ci discipline yooyu nga xamante ni farataaluñu ko noonu Sénégal, ñi ñi dénk fédération yi ñoo ciy dugal seen alal, ñoo ciy def seen temps, ñoo ciy def seen ay sacrifices. Ñun on a reçu beaucoup de présidents de fédération ci plateau bi, ci yeneen discipline yu dul football wala basket, mais on se rend compte que yéen ñii da ngeen di jël ay moyens perso di ko ci dugal.
Seen moyens yi nga def ko ci.
Finalement, est-ce que dina ko jar?
Bon, xam nga bu fekkee passion bi ñëw na, doo seetlu loolu.
D'accord.
Mais dana yàq lu bari, dana yàq même ay problème, dana indi ay problème de famille, parce que yow au lieu nga joxe dépense sa kër, da ngay tas affaire bi.
Ah oui. Ouais. Ouais.
Seet lële nga dugal ko ci sport bi, lële nga dugal ko fii. Boo amee jabar joo xam ne par exemple sa dépense motul, da lay indil problème. Waaw, am na affaire yu bari nga war a jënd par exemple léegi daal bu rafet pour sa jabar, nga dem jënd benn pneu vélo, boo ñëwee daf lay yóbbu àllaxira.
Ouais. Dëgg la de.
Bon, donc am na affaire yu mel noonu quoi, mën na indi ay ñagas-ñagas. Man temps bu ma amee sama soxna, man vélo bi daf ko doon fiire, da doon fiire vélo bi, parce que vélo bi laa doon fomp, vélo bi laa doon nettoyer. Bu guddee avant ñuy tëdd, ma jël vélo bi daal di koy wér sama wetu lal, wéer ko
Parce que mooy sa passion, mooy sa passion.
Passion la quoi.
sama wetu lal.
Passion la.
Mu këdd vélo bi sànni ko fële, naan ma looy def nii yow vélo bi rek.
Da lay fii rek vélo la bi fa forêt.
Ah, léegi damay nekk ay réunion ba ay 22 heures, mu naan ma yow nekkoo réunion feneen, nga ne ko te maa ngi ci vélo bi di dang-dangi bay bugg a dee.
Yaa ngi woon ci vélo bi wallaay.
Bon, donc président fédération football noonu lay def, basket noonu lay def, ñëpp noonu lay def.
Ouais. Voilà.
Loolu moo tax man léegi bis bu ma ministre bi recevoir, du ma fa nekk di ko laaj jox ñu xaalis.
Voilà.
Am nga solution
Amuñu ko ñoom. De
Am nga solution
ba pare.
toute façon bul sonal sa bopp.
ba pare.
Bu la ko promettre, ministre bi du la ko jox de, du la jox dara.
En attendant ministre bi di leen recevoir, pour finir, lan mooy nekk message bi en tant que président fédération sénégalaise bu cyclisme?
Waay waay,
Lan mooy sa message ci sénégalais yi?
lu may message bi, am na lu xam ne bëgg naa ko wax mais mënu ma ko wax fii parce que il faut ma
Mais wax ko fii, amul problème.
Waxal, waxal, garaawul.
non, xam nga nag booy dem ñaani di gis kilifa bu mel ni ministre bi, def naa ne primeur bi moom moo ko war a.
Waaw.
C'est-à-dire man lu ma bëgg a lancer rek mooy benn affaire. Ministre bi na ma recevoir pour ñu xool ñun nan la ñuy def. Ñoom ñu jàpp ci participation yoo xam ni nañu yóbbu rek suñu équipe bi ñuy dem ay Africa Tour. C'est-à-dire ñu daw Africa Tour mooy billet d'avion yi ak per diem coureur yi. Léegi nag ñun ñu xool nan la ñuy mën a woyaane partie bu gën a ëpp bi.
Ouais.
Mooy par exemple vélo yi, seet man fan laa koy mën a wute ji.
Ngeen am ay subvention ak yooyu yëpp.
Ngeen am ay subvention.
Waaw, wuti waaw.
Waaw.
Par exemple ñoom lu ñu mën a def nañ ko def.
Voilà.
Te ñu yokk tuuti seen loxo. Ñun it waruñu fi toog rek di tàllal suñu loxo. Il faut tamit ñun ñu seet ci lan la ñuy mën a jàpp. Xam naa ne ñun mën nañ ci jàpp. Par exemple ñoom billet avion bu ma leen doon laaj pour dem Richmond, dama leen a mere nag foofu, dama leen koy wax en billet boobu ma génn sax xam naa ne peut-être ñu dàq.
Non, non, t'inquiète pas.
Non.
Mais c'est-à-dire man bu ñu ma jëloon billet d'avion ñu yóbbu ma Richmond, États-Unis, ma waroon dem congrès ba, war a voter pour toute l'Afrique. Billet avion boobu jotuma ko, joxuñu ma ko.
Ok.
Donc man bu ñu ma dimbali woon man mu mën a dem man woyaani ji foofu, ñu jël ma billet d'avion bi, man ma fay sama frais hôtel. Bu ma fayee sama frais hôtel,
Voilà.
Waa nag lii nag mooy def naa xaaj bi nag.
bu ma toogee ba guddi ma dugg ci néegi nag di fëgg, di fëgg, di fëgg, di fëgg. Noonu laa doon def Italie, ñëw indi fi tonne matériel, même maillot Sénégal vert jaune rouge dama ko doon woyaane di ko indi ci ministère. Temps boobu ministère du dépenser lu bari. Donc waaw, loolu nag laa bëgg pour ministère bi def ko rek, ñoom ñu jàpp ci benn wàll, Man ma jàpp ci beneen wàll, ñeneen ñi jàpp ci benn wàll.
Kon xam naa waa fédération ak waa ministère dañ dégg sa appel bi.
Am na même ancien coureur tel que ay Nelson Rocha, jël nañu ay xaalis par exemple jox ko Ligue Dakar. Am na Jean-Paul Vessière bu gagné woon benn état bu Gossas, Tour du Sénégal 1970, benn tubaab bu ma xam Paris ñëw na jël na tuuti xaalis jox ko Ligue de Dakar pour ñuy organiser. Am nag ñu xam ne ñi ngi fi tas, bu ñu leen gisee waxante ñoom, danañ mën a jël matériel jox leen.
Voilà.
Donc ñun du ñu bëgg partie matériel bi bu xam ne ministère moo ko jël te moo gën a cher, ñu dimbali ñu. Ñu dimbali ñu aussi ci billet d'avion yi pour coureur yi ñuy mën a dem Africa Tour, ñun ñuy toppatoo matériel bi bu xam ne moo gën a cher, ñu ko ci dugal ñu avancé.
Voilà. En tout cas course vélo moom ci dëkk yu mag yi, France par exemple, Tour de France bi, voilà.
Am na solo. Tour de France ñëpp événement la, ah, événement bu rëy la France.
Arrivée bi ñëpp a koy xaar Champs-Élysées, c'est un événement.
Voilà, Pape Cheikh, man dernière question bi rek. Sànq ba tey mi ngi wax maladie, dafa feebaroon, dafa ñu ñëpp nga toog nga ay at yoo xam ne jàpp ci liggéeyu fédération bi. Comment koo xamante ni ko am solo la, lu am solo la li nga def noonu, moo tax ma bëggoon poser question bi: comment tu as réussi à vaincre ta maladie juste grâce au sport? Surtout nga ne lancé ko appel bu nga xamante ni pour ñi nga xamante ni sport dafa am solo comme ni nga ko lu nit ñi wax.
Bon, déjà, ouais, ouais. Déjà il y a Dieu qui m'a aidé pour ma mën fi nekk. Déjà mbirum yàlla la quoi, moo tax ma nekk fi. Boo gisee may nekk fii di mbebetu depuis sànq. Donc loolu la quoi. Mais sport lu tax mu baax? Xam ngeen saa yi da nga feebar ba atteindre benn point bu xam ne bu tuuti mooy des pour nga xaru, parce que dafay metti. Mais boo tàmmee par exemple di sonn ci sport, sportif yëpp la, da nga am benn temps boo xam ne sa yaram ci boppam du la bàyyi sax yow nga abandonné sa bopp. Donc parce que il faut nga ñafe pour nga génn ci, parce que da ngay am yenn saa yi sax da ngay déprimer complètement, dara dootul dox. Mais boo demee ba benn moment, il faut xeex boobu nga doon tàmm di ko def ci mbirum sport bi, muy vélo bi, muy football bi, muy leneen, kooku sportif yëpp la. Foo jaar yow da ngay essayer def tout pour dund, pour mën a génnaat.
Ouais.
Donc bu ma xamee ni presque diig naa fa bare ba xam ni jeex na, lan lenn rek moom ma may chance sax. Bon, à part mbirum yàlla boo xam ni ko kenn mënu ko sóoraale, moom mooy def lépp. Bon, donc dama ne man il faut ma dund, et pour ma dund nan laay def? Benn affaire rek laa bëgg ci mbir mi bu xam ni, bon, à part sama famille bien sûr ak samay xarit, vélo bi rek moom moo mën a pousse pour ma def leen. Foofu laa toog sama lalu hôpital, ma ne man daal il faut ma jóg ma ñafe ko. Ma ne lan laa mën a def léegi man pour dundaat?
Voilà.
Pour dundaat bi lan la? Naa tegaat Tour du Sénégal bi ci tëli bi.
Voilà.
Bu boobaa man danaa fàtte sama coono, danaa fàtte sama lépp, danaa fàtte sax que dama malade. Donc projet boobu nag ma daal di koy dóor ci taabal ji. Commencé même bu may toogee sama lal, ñu may dialyser wala may def leneen wala ñu may kii, maa ngi bind rek wala maa ngi téléphone. Un jour docteur bi daf ma gis, mu ne: vous êtes qui, vous? Vous êtes un homme d'affaires? Man ko non. Mu ne: mais vous avez trois téléphones, vous avez un ordinateur sur l'île, vous ne faites que travailler.
Ouais.
Ma ne ko non, j'avais envie de vivre.
Parce que tu avais envie de vivre. Ah, tu avais envie de vivre.
Donc au moment où je travaillais,
Surtout que selon li ma dégg, feebar bi nga amoon, souvent ñi ko am dañuy découragé. Ah, muy insuffisance rénale.
waaye dafa metti di.
Am na ñoo xamante ni bu ñu ko amee, il faut que ñu defal leen rein. Bu ñu ko amul, dañuy dëkkee dialyse.
Grève
C'est toujours compliqué. Am na ci ñoo xamante ni dañoo dem sax ba stress ak découragement sax moo leen rey. Lu bokkul ak feebar
Ouais, bien sûr,
ak feebar.
bi. Et yow nga survivre ci grâce au sport, grâce ak passion. Moo tax passion dafa am solo ci doomu aadama. Ku ci nekk bëggal dara.
passion dafa am solo.
Ba boo jaaxlee nga dem directement
Dem ci li nga bëgg.
Da ngay jubal ci loolu rek.
ci sa passion boobu noonu.
Ku nekk boo am passion, yow bu fekkee musique mooy sa passion, bu fekkee football mooy sa passion, boo toogee nga xalaat loolu, dana tax yow nga fàtte coono bi nga am bi.
Voilà. Waaw, passion dafa am solo. Ouais.
Da nga ko fàtte période boobu. Mais boo toogee ba xam ne defatoo dara rek, loolu daf lay rey sax, da ngay bàyyee ko.
Waaw.
Man gis naa benn labbe boo xam ne France mujj gi lekkatu. Xam nga kooku labbe, boo déggee labbe, nitu yàlla la, kooku lépp yàlla, mais dafa dem ba découragé.
Wallaay, wallaay, nitu yàlla.
Donc dootul lekkati, mu bañ a jël ay médicaments am. Donc temps boobu man ma jógee France di ñëw fii Sénégal pour toppatoo affaire Tour du Sénégal bi. 15 jours après ma dem, ñu ma gaañu na bu yàgg.
Ndeysaan.
Parce que dafa bañoon a jëlati médicament, dafa ne moom lu tax moo fiy toog di faju faju yu métti. Fii da ngay gis Sénégal nag, problème bi mooy nit ñi du ñu am matériel, du ñu am médicament.
Ak moyen.
Am nañu docteur yu baax yu fi nekk, parce que man gis naa docteur yu fii Sénégal, docteur français mënuñu leen de.
Dëgg la.
Waaw, mais amuñu matériel bi la ñu amul.
Voilà.
Loolu la. Mais je pense que sport boo koy def, dana la génn lu ci bari. Te man bu ma nekkee même ci liste bi, bu ñu ma passé visite, defal ma ay test yu bari, docteur bi daf ma woo ne kii kat dañ ko wutal rein bu baax, parce que kii gis nañu musul a naan sàngara, musul tux.
D'accord. Te day def sport.
Kii waaw, te kii nekk na ci sport, parce que boo gisee mu ngi am 62 ans ba léegi mu ngi ne cocc même ak feebar bi.
Ok. Ouais.
Kii bu ñu ko dimbalee, rein bi par exemple.
Waaw, bi ñu la woowee ne la wutal nañ la ree, noo def keroog?
Ah, dama tiit d'abord, dama tiit ah.
Parce que liste bi dafa gudd. Boo feebaree di nga toog di xaar.
Non, liste bi y a 18 000 personnes mooy nekk ci liste bi en France par
18 000 personnes en
Waaw.
an.
France. Kon Sénégal ñaata la?
Waaw, donc 18 000 personnes bi.
Waaw.
Sénégal amul liste parce que fii permettre ñu ko.
Permettre ñu don de rein encore.
D'accord.
Non, permettre ñu don de rein.
Les gens se battent mais ils ont pas encore.
D'accord. D'accord.
Waaw, pareegul quoi. Def naa assemblée nationale, xaw ma lan ñoo war a loi beeg yooyu.
Non, pareegul, oui.
Voilà.
Donc dafa xaw a compliqué tuuti quoi.
Donc ñu woo la ne la am nga ne.
Waaw, dama toog rek parce que dama jógee un jour, dama ñëw Sénégal def fi 15 jours. Léegi bu ma demee toog 2 jours après rek, sama portable daal di sonné.
Ndeysaan.
Bi sama portable sonné, ñu ne ma: est-ce que pare nga yow? Ma ne pare ci lan? Ñu ne ah xàmmewoo numéro bi. Ma ne ko non, xooluma écran bi sax.
Ñu ne ma bon, pare nga, am nga benn rein fii, mais benn test rek moo la dese. Wóorul ni que rein bi dana baax pour yow.
Ouf.
Mais waaw, est-ce que mun nga ñëw? Bon, léegi nag bu ñu ma ko waxee nag, man dama tiit naa, dama na doon dellu ginnaaw de. Waaw, parce que maa ngi ci liste bi depuis 5 at.
Yombul.
Mais bu ñu la woowee, nga xam ne yow da ngay jaar ci table d'opération bi, mën nañ la opérer, dootoo jógati mukk ba abadan. Waaw, déjà loolu nga jëkk a xalaat: est-ce que man bu ñu ma opéré, man dinaa fi jóge?
Dëgg la.
Est-ce que du ma fi jóge jàll beneen yoon, jaar beneen pont bi?
Dëgg la.
Après ma toog nag, mënatuma nelaw, fekk mu nekk heure reer, mënumaa reer, sama reer coupé.
Wallaahi.
Léegi nag may hésité naan danaa dem, du ma dem, danaa dem, du ma dem, guddi gi yëpp kii.
Ay waay.
Après ma ne toog, ma ne xaaral naa jóg rek.
Nelawuloo.
Ma sol sama jean, gàddu sama sac de voyage, sama sac à dos rek, dem jëli taxi, fekk ambulance bi tardé. Ma daal dem, ñu ne ma bon, toogal fii. Juste bu ma ñëwee, xam nga bu ñu ko jëlee, ñoom dañ la may benn temps tuuti quoi pour nga xool, ñu def yenn test yeeg yooyu.
Nga réfléchir, waaw.
Mais rein bi xamoon nañ ni dana pare à telle heure.
D'accord.
Ñoom xamoon nañ ko, programmé woon nañ ko.
Ok.
Juste ma ñëw, fekk muy état bu Tour de France, ma commencé tëdd ci lal bi, ñu may perfuser, may xaar benn kii bi. Temps boobu nag may seetaan état bu Tour de France rek, ñu ñëw rek taxañ ma, ne ma ça y est, rein bi baax na, ñu yóbbu ma nag.
Ngay seetaan.
Waa gi ne ma vous êtes prêt?
Ouais.
Ma ne ah, je ne sais pas.
Ouais.
Ñu ne ma rek ñu arrêté waat en kii bi. Ñu ne ma vous êtes prêt wulu, pare nga wala pare woo?
Ok.
Ma ne yóbbu leen ma.
Ouais. Ouais.
Bon, léegi nag bu ñu ma yóbboo nag, ma daal di dem.
Ndeysaan.
Bu ma duggee nag léegi ci salle d'opération bi, bon, sama fit di naaw quoi. Ñu ne ma ah, yow rek.
Nga mel ni comme si yaa ngi Roland Garros.
Waaw, plus que Roland Garros, dama ñëw fekk ay yére yu weex rek.
Wallaahi.
Foofu nag su ma ne ça y est, waaw, man yàqu naa man.
Wallaay.
Ma ne rek naa ñëwee, mais nag xam nga lan moo ma ci génne ci ragal boobu?
Ndeysaan.
Man daal ku ma doon opéré jigéen la, te dafa rafetoon benn paire. Non, moo ma ci génne de.
Ça c'est bien dit. Waaw.
Mais daal bu mu ñëwee daal, waaw,
Ndeysaan, ma nga rafet.
Ay boo
Xees pecc.
dama ñëw rek mu ju toog, mais nee naa gis nga dama toog rek ma ne chettt kii benn.
génnee ñu rey la.
Mbaat daf la anesthésier rek nga xam.
Mais nag déglu ma lu ma lay wax kay. Dama ñëw, dafa ñëw rek raay sama loxo, dama monsieur Thioub, ça va? Ma ne ko très bien.
Waaw, donc raay bi rek anesthésie la.
Waaw, mais jeex na, daf ma anesthésié. Mais nag maa ngi lay wax leen de, est-ce que bu may raay fekk ndekete ñu ngi dugal produit bi, man xaw ma ci dara.
Dañ la teg dil.
Mu may rey di kii rek, man may ma kontaan benn peeru kontaan bu bari.
Wallaay, ngay dund sa émotion.
Mais xam nga fan laa yeewoo?
Raay ba neex.
Damay yeewu fekk il faisait ay minuit, ma yeewu gis ay lal rek, nit ñu bari weex.
Waaw.
Ma ne man fu ma yeewoo man? Waaw, fekk temps boobu yëgoo ci daf ma nax ba piqûre ma, ma dem.
Ba laajte woo xale ba.
Le lendemain nag la ñëwaat di ma seet si ndax ma opération bi baax na.
Ndeysaan.
Ma ne ko toogal ci lal bi waay.
Waaw.
Waaw.
Ay boo génnee ñu rey la.
Ça se voit que gëm yàlla dafa am solo. Ak lu mënti dal jaam, boo gëmee yàlla rek da nga ciy génn.
Ah, gëm yàlla dafa am de, mais nag lenn la de, gis nga nag maa ngi leen di wax leen de, bu leen di opérer, na leen jigéen opérer de.
Message mooy jaar.
Merci, on est très content en tout cas. Et puis li nga wax nii, defe naa dina gën a dalal xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee insuffisance rénale.
Merci beaucoup. Oui.
Ñu bëree ñuy seetaan ci télé bi, semaine bu jot ñu dem defi dialyse, mu metti nag parce que loolu rek opération la.
Espérons que loi bi dina jàll.
Imagine semaine bu jot nga dem ñu opérer la.
Opération la.
Loolu yàlla nañ ci yàlla musal.
Mais nag ñoom ay guerrier la ñu de, dialysé yi ay jàmbaar la ñu te danañ ci génn.
Soppi sa deret, ay jàmbaar lañu kay. Ah oui, ah oui.
Ñoom ñëpp quoi, te li ma dal yàlla na leen dal.
Wallaay.
Bon, léegi nag ñu jox la rein, kooku benn affaire la, mais nga garder ko tamit beneen affaire la.
Ah.
Waaw, beneen affaire la de.
Faut avoir benn
D'accord, d'accord.
Si nga maa ngi fi di coow di kii rek,
hygiène de
Ah.
mooy temps bi ça va. D'ailleurs sax yenn saa yi da nga gis sama tànk yi day kii yooyu.
Mais garder nga ko bu baax quoi.
Waaw, mais nag xam nga benn rein pour nga garder ko ba sa dund yëpp, mën nga toog demaat dialyse de.
Cool, yaa ngi gérer quoi. Waaw, on sait jamais. Yàlla na la ci yàlla musal.
Waaw, loolu non, mais c'est que nag réalité boobu il faut nga nangu ko.
Dëgg la.
Xam nga àddina da ngay dem, affaire yi day neex, yenn saa yi mu décliné, yenn saa yi mu def lii.
Ouais. Wallahi, àdduna ngoogu, des hauts et des bas.
Donc man maa ngi xalaat mën na am comme mën na bañ a am. Boo guddee fan mun na am.
Wallahi, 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 wallahi.
Comme mun nga toog nga garder rein bi ay 20 ans, 25 ans, 30 ans, comme mun nga ko garder benn fan. Donc léegi yow looy def bu ñu la opéré ba pare, da ngay sóoraale loolu nag, di seet nan ngay ñemee pour dékku loolu pousse bu yegsee tee.
Ouais, man am naa sama benn yaay boo xamante ni ça fera près de 10 ans, moom am na chance ak moyen dem toog Italie.
Waaw, parce que dana metti, dana metti. Waaw,
Liste ba gudd na, ça fait plus de 10 ans mu nekk Italie, mu ngi xaar ci liste bi pour ñu wutal ko rein.
waay, waaw.
Amagu ko, mu ngi def dialyse daanaka chaque semaine. Donc ñu ngi koy ñaanal et puis di ñaanal ñeneen ñi nga xamante ne ñoo amee feebar boobu la.
Xam nga
Et surtout que
Yàlla
nag xaar
loi bi jàll fi.
suñu borom sàmm leen.
rein dafa am benn affaire.
Waaw.
Et surtout que loi bi jàll na.
Dafa mel ni car rapide bu dul daw, ñu koy pousse, mais bu ñu la puusul nga tàkk, balaa ngay am rein dana yàgg.
Waaw.
Loolu quoi, da ngay toog, am na ñu xam dañuy def 10 ans, am na ñu xam 12 ans, encore ci groupe sanguin bi la quoi. Am na groupe sanguin yu xam ne mun na dem.
Méngoo nag méngoowul.
Waaw, bu fekkee am nga mbokk bu la may aussi mun na dem. Bon, bu fekkee amoo mbokk bu la may nag, da ngay toog di xaar ñu pousse la nga tàkk rek. Bu ñu poussé nga tàkk rek, ñu traité la nga dem.
Voilà. Merci, kontaan nañu.
Merci beaucoup, monsieur Thioub.
Merci beaucoup.
Merci.
Moi aussi.
Ñun nous sommes ñun dañoo fier ci yow.
Oui.
Hein?
Ñun dañu la fan.
Waaw,
Il faut que nga signer ñu autographe wala nga signer ci kay yeewu leen bi. Waaw, du ñëppay signer ci kay yeewu leen bi.
damay signé kay man.
Waaw.
Des invités yu mel ni yow rek ñooy signer ci Kay.
Non, et puis là, depuis bu ma xamee damay signé, mais dafa mel wax ñu ma ko, dafa mel ni dama ko gént. Depuis démb maa ngi signé ko gën a
Merci beaucoup Michel Thioub. Di fàttali ne yow yaay président Fédération sénégalaise de cyclisme. Et puis tamit nga waxtaan ci feebar bi la daloon. Suñu borom suturaal la ci ba nga am rein, muy insuffisance rénale. Et tey ça nous a permis de penser à tous ces malades qui sont en train de nous regarder. Yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou Ndiaye, ci ni nga ñu ko indilee, muy Michel Thioub. Gërëm tamit Abdoulaye Der, ndax moom tamit jàpp na tey ci possibilité bi ñu am ba recevoir président Michel Thioub. Merci.